Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi safoo télé bu mag bi di Dakar Exclusive. Ba léegi rek ñu ngi ci li nga xamante ni mooy tàkkusaanu sëñ Babacar Sy. Instant yi ñëw nañ, commencé nañ seen cérémonie bi. Ci suba jaar nañ fi, fekkee li nga xamante ni mooy seen wàcce kaamil. Bu ko defee rek da ngeen ñuy topp, ñu dugg ci biir, dem xooli lan mooy xew ci biir baas bi. Bismillah. Ah, ba léegi comme ni ma leen ko waxee, maa ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy vice président organisation. Maa ngi lay ziar, di la bàyyi nga wax li nga xam tey ci bis bi.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, di kontaan tam seen taxawaay fii nii. Lii mooy daara soppe Serigne Babacar Sy, ñu koy amal chaque jour, takkusaanu Serigne Babacar Sy. Ñuy am mbégte ak fierté ndax ñun amuñu lu dul Serigne Babacar Sy. Loolu lañ am. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag, ñaan Yàlla programme bi réussir bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Ñu duggaat ci biir. Jàkkaarloog sama xarit, sama góor ma xarit, fekk ko ci tàkkusaanu sëñ Babacar Sy. Tey lan moo waral sa teewaay ci bis bi?
Waaw, soxna Adja, maa ngi lay nuyu, di la ziar baax a baax. Li waral suñu teewaay mooy que ni ñun ci daayira bi lañ bokk, ndax ci dolli ñu nekk ay njabootu Serigne Babacar Sy, mu féete ñu fu bëree bëri, amuñu sago ci moom, suñu cofeel ci moom tamit amul yemukaay, moo waral suñu teewaay tey ci bis bi. Li tax ñu ñëw tamit lii ci la bokk, ndax ni bis bi daal dafa nekk bis bu fonk, mu jaral ñu lu bëree bëree bëri, moo waral suñu teewaay ci bis bi.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis la nga def sa sañse bu baax, sa tubaab laal sa jees ne def lu baax, ñëw ci bis bi. Tey jii ana lan nga yëg, lan nga yëg tey ci bis
Waaw, li ma yëg mooy que ni gëjoon naa fi, waaye dama ci yëgee ni ak dolliku laa ci yëg, ak ay leer yoo xam ni day dugg ci sama xol, ndax li ma lay waxoon laa lay waxaat rek, aw ma sago ci Serigne Babacar. Buñ ko defee le takusaan bu mel nii, dama nekk fii ci dëkk bi, day yell ma teew ci ngir li ma doon njabootu Serigne Babacar Sy.
Macha Allah, li ma neex ci moom mooy daawaane amal jàmm. Waaw, ba léegi rek maa ngi nii toog ak sama maman bu rafet bi, la diamante noire. Tey jii lan moo waral sa teewaay ci bis bi? Ma ni maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ana tey jii lan moo waral sa teewaay ci bis bi?
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bañ leen nuyoo ba pare, sama teewaay ci bés bi nag mooy waa daayira bi, ñoom ñoo ma invité, def ma se boole ma ci marraine yi nga xam ne ñoo moo war a ma teew ci bés bi tey, ndax suñu ànd ak ñoom démb la woon, tey soog a ñëw, waaw.
Macha Allah, sa doom daa bokk ci daayira bi wala ñoom ñoo la invité noonu rek?
Non, daayira bi dama kaa mës a jiite ay ati at, moo tax.
Nga woon ci biir daara ji.
Biir daayira bi.
Kon yow xam nga ci lu bëri kon.
Sant daayira bi, waaw.
Am na solo.
Boole.
Am na solo bu baax a baax, yaay booy, jërëjëf. Waaw, ba léegi rek ñu ngi toog ak suñu maman Aïda Touré. Dañ koy bàyyee kàddu gi mu nuyoog ñi koy seetaan, bu noppee wax tey ji lan la xam ci bis bi, maman.
Ah, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kontaan naa lool nag ci bés bi, wax dëgg Yàlla. Fa tabaarakàllaa, macha Allah, ndax sama sët moo ci nekk, bu ñu naan Jatu Jaw, mooy sama sët, moo ma invité, moo ma jox carte, moo ma marraine, moom laa wuyu si. Waaye nag fa tabaarakàllaa, kaar kaar, macha Allah, kontaan naa bés bi, fa tabaarakàllaa, macha Allah, tabaarakàllaa, macha Allah, waaw.
Macha Allah, maman, ñu gis ne ñu ngi ci li nga xamante ni mooy seddaay. Ñëpp maire yi, mën naa ne suñu yaay yi ñëpp a ngi seen biir néeg yi ndax ragal seddaay. Yow defoo loolu, nga ñëw toog tey jàppale sa doom yi, taxawu sa doom yi tey jii. Loolu noonu ban jàngat nga ci am?
Xanaa kontaan ci am ko, xanaa kontaan ci, ndaxte am na fu ñuy waxtaanee ay waxtaanam, kenn du ko tudd waale, kenn du ko nelawaale. Fu mu la fekk da nga war a jóg ñëw toog ca tànta ba, toog fa ak ñoom, yore sa kurus ba ba set. Waaw, kontaan naa ci nag.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, jërëjëf. Jaajëf a baax, di la jox sa wàccu.
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax, di Sant waa seen télé bi, seen site bi, yàlla na ko Yàlla jëmale si kanam ak seen taxawaay bu baax si biir daayira bi. Waaw, ñuy sant président Samba Tall ak présidente Yana, lii yëpp ñoom la. Suñ demee ba am fit si daayira bi bay def lii rek, ñoom ñoo ñu woon yoon bi. Di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal seen kanam, seen taxawaay suñu kanam. Di ñaanal daayira bi, di ñaanal ñëpp, di am mbégte rek. Tey moom mbégte la rek. Di ñaanal ñëpp, yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Tey jii yow, laata seen bis bi di ñëw, ñu ngi doon gis maanaam jéego yi ci def, sonnal nga leen, guddil nga leen, bëccëgal nga leen. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, sant Yàlla rek. Lépp loo gis moom, soo nekkee si yoonu liggéeyal Yàlla moom, loo si munti def rek da nga koy xeeb. Di ñaax suñu rakk yi rek ak suñu doom yi, suñ ñëwee rek ñu mën a eggali mission bi, parce que affaire moom mission la rek. Day am foo toll rek da ngay xajal ñeneen ñëw eggali mission bi. Waaye di sant waa daayira bi yëpp, seen taxawaay ak seen organisation ak lépp tamit, ak seen confiance si man tamit. Mais yàlla na leen Yàlla fay rek la ñuy wax quoi. Waaw, yow tamit ñu ngi lay sant, lay gërëm, jàpp nga si combat bi.
Macha Allah, ba léegi duñ jug ci li nga xamante ne suñ dernier laaj ak yow. Waaw, ba léegi duñ jug ci dernier laaj bi. Tey jii maanaam ban yëg-yëg nga am tey ci bis bi?
Waaw, mooy lépp loo gis rek, comme daayira lañ yor, te daayira dafa am lu mu laaj. Faaw nga am pas-pas, am yitte bi, am détermination boo xamante ne da lay jaral lu ne daal. Parce que lii nii dafa am ñu ko fekkoon ñu yor ko, suñuy yaay ak suñuy papa yi. Tey suba sax ñu ngi leen doon ñaanal, wàcce leen kaamil, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na suuf oyof seen kaw, yàlla na Yàlla beesal yërmande tamit seen kaw. Parce que ñoo yoroon daara bi dem bàyyi ñu fi, ñun tamit dañuy nekk fi, su yàggee suñuy rakk lañ koy jox ak suñuy doom. Di leen ñaanal Yàlla rek, saa yu ñëwee rek ñu fekk lépp oyof ba ñu mën a àggale mission bi. Waaw, wasalaam joxal.
Macha Allah, ba léegi rek maa ñëwaat présidente bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Maa ngi lay fay bu baax, di la ziyaaraat bu baax yéen tamit, macha Allah.
Ci suba ñëw nañ fi, ci suba ñëw nañ fi fekk si la ci li nga xamante ni mooy waañ ba. Ñëwaat nañ ci guddi gi, gis la tubaarikaala, sañse bi yanj na, rafet na lool. Tey lan nga yëg ci bis bi?
Contentement bu rëy, kontaan rek. Dama kontaan ba xaw ma fu ma ko war a commencé ak fu ma war a yem. Liñ doon ñaan Yàlla yëpp, ñaan nañ Yàlla commencé si bisimilahi rahmaani rahim, nañ ñaan Yàlla eggali si alhamdulilahi rabbi alamin. Sëriñ bi Yàlla teg ko si yoonu jaamu, mu egsi ak jàmm ak salaam. Kontaan nañ ñëpp, kontaan nañ, macha Allah.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax a baax. Waaye tey jii gis nañ fi ay ndaw yoo xamante ni dañoo nduróole ay yére, nduróole ay kol, nduróole lépp, taxaw ci bunt bi, kuy ñëw mën naa ni ñoo lay accueillir. Tey jii lan moo waral loolu?
Booloo nekk benn moo waral lool, ndax daayira bi famille lañ, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. D'habitude programme bu ñu am nii lay demee, dañuy nuróole, ñëpp xam ne ñi ñoo doon ñëw dimanche bu nekk daayira, ñoo doon ñëw mercredi bu nekk di jàng si. Loolu moo waral lii, xol yu nekk benn moo waral lii ak bëgg daayira bi.
Macha Allah, am na solo. Waaye suñu dernier mot ak yow tey jii, lan ngay wax ndaw yi nga xamante ne bëgg nañoo ñëw bokk ci biir daara yi?
Ñu ngi wax ñëpp bisimilah, di tàllal ñëpp suñuy loxo, naa nit ki amul lu dul diineem, amul lu dul tarixaam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla jeunes yi ñëpp daal, ku nekk tarixa boo bokk nga dem jàpp foofu, parce que lii moo jiitu mooy mujj. Diine rek moom jiitu, diine mooy mujj. Waaw, ñu ngi tàllal ñëpp loxo, képp ku bëgg a adhéré rek ubbil nañ la suñuy bunt, incha Allah.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan nañ bu baax.
Yéen tam ñu ngi leen di jaajëfal, seen liggéey rafet na, macha Allah, kontaan nañ si yéen bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, kontaan.
Waaw, ba léegi ñu ngi nii toog ak suñu mama, mama Africa, yaayu Ndeye Khady, yaayu Ibrahima, yaayu Cheikh Ndiaye. Mama, nuyu nañu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, di sant Yàlla jul Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, di kontaan lool ci teew ci tàkkusaanu sëñ Babacar bi xale yi sëñ Babacar organisé. Ni sama njaboot bëgg ma, teg ma place, xam maay kan. Kon xale yi buñ ma tuddee bés, damay feex ci noonu, damay ñëw ak xol bu neex, ndax man bëgguma lu sëñ Babacar ak Seydina Mohamed, waaw.
Ah, kon danga dañ laa tuddee ci tuddee yi nga
Xol bu sedd rek, xol bu sedd, doon taalibe Cheikh ba ma may dee, ndax moom rek laa gëm. Di sant Yàlla bu baax a baax, ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne vraiment vraiment daal kontaan naa. Waaw, sama xol daa sedd na.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Sañse bi koo ko tuddee?
Aji asukan laa ko tuddee ca Amérique kese.
Dama ko bëgg woon, maa ko bëgg. Kontaan nañ bu baax a baax. Waa ba léegi rek maa ngi toog ak ki nga xamante ni sama mbokk Baay Faal, sama mbokk Murit Baay Ibu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar yaay booy. Maa yaa jàmm baax.
Maa ngi sant bu baax a baax a baax. Tey jii ma ñëw ci fi nga xamante ni mooy tàkkusaanu sëñ Babacar Sy, fekk la fi. Tey lan moo waral sa teewaay ci bis bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Waaw, sama teewaay ci bés bi nag mooy samay mbokku taalibe, samay xarit, samay am di jàmm ak samay soppe ñoo ma invité ci bés bi. Ma rafetlu ko lool, ñëw teew ci bés bi. Waaw, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na ci Yàlla def ndam, Yàlla na ci Yàlla def barke, ci barke Seydina Mohamed. Waaw, noonu la demee.
Am na solo bu baax a baax a baax. Ñëw ci tey jii li nga xamante ni mooy cant, mën naa ne cantu Tijaan di tàkkusaanu sëñ Babacar Sy. Ana tey lan nga yëg ci bis bi?
Waaw, bés bi moom wax dëgg Yàlla yaay booy, yëg naa ci sama bopp baax a baax, ndax semaine bi passé rek, waaw, Baye Fall yi xele woon nañ fi bés bu mel nii. Waaw, mu yëngu lool, neex lool, ba gaa yi yëg ci seen bopp. Kon nag bés bi daa dellusiwaat tey rek. Waaw, suñu mbokku Tijaan yi di ko yëngalaat, ndax bayal bi ñuy wax bayalu Sëñ Fallou dafa baaxoo ci yu mel nii. Waaw, baaxoon na Tijaan yi di fi yëngu, Murid di fi yëngu, Xaadir di fi yëngu, Laayeen di fi yëngu, taalibe Baay Ñas yi di fi yëngu. Waaw, di ñaan Yàlla daal, Yàlla na ci Yàlla def barke daal. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, am na solo, di ko jaajëfal bu baax. Ba léegi ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy président bi, tonton Samba. Dañ lay bàyyi nga nuyoo waa Dakar Exclusive, bu ko defee ñu doog a wéyal.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Conférence bi ñu si teew ñëpp, ñoo ngi leen di sant, di sant waa daayira bi, di sant ñi jàpp si conférence bi yëpp. Si suba ba léegi yéen tamit seen teewaay rafet na, kontaan nañ si yéen, fasante nag yéen kóllëre, yal na leen Yàlla gën a jàppale.
Macha Allah, ñu ne yow yaay président bi. Tey jii nan nga mën a uufee mbooloo bu mel nii? Ndax ku nekk xam na ni jiite métti na trop. Tey jii yow nan nga mën a jiitee mbooloo bu mel nii ba lépp nekk, ñëpp nekk ci jàmm, lépp jaar yoon?
Waaw, jiite metti na lool, waaye dama am ñoo xam ne ay jàmbaar lan, ñi mel ne Amath li am xale yoo xam ne tamit xale yi am pas-pas la, xale yi yaru. Waaw, jiite tamit metti na, foo sunga muñ, dégg lu ne, sonn, waaye lépp doon taalibe rek. Kontaan naa si waa daayira bi yëpp, su xale yi tamit, xale yi yaru lan, yi neex a jiite lan. Kontaan nañ si waa daayira bi yëpp. Waaw, jiite moom foo su nga muñ, waaye kon Amath yàlla nañ ko Yàlla gën a jàppal, moom jàmbaar dëgg la.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis la nga def sa sañse bu baax, laal sa verre, teg ci sa balan. Lan moo waral loolu?
Non, sànce bi moom waa daayira bee def lépp, amuñu seen fay ak soxna si tamit. Soxna si macha Allah, amuma fayam, yàlla na ko Yàlla fayal boppam.
Kon boog soxna si jërëjëf, soxna si jërëjëf kon.
Waaw, jërëjëf man.
Ba léegi suñu dernier tàggatoo, suñu dernier tàggatoo, lan ngay ñaaxaat ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci biir daara ji?
Waaw, li may wax ndaw yëpp, parce que diine mooy lépp, parce que tey jii xale yi bàyyi nañ lépp. Ah, ñii ñoo ngi doon taxawaalu, ñii doon dugg si lu dul yoon, waaye jiite ay xale dafa métti. Chaque dimanche ñu bàyyi seen lépp di ñëw daayira, di teew, di teewal, perte seen temps, perte seen xaalis yëpp di tarbiyu, dafa métti. Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale. Daayira xale la, ñoo ngi wax Yàlla mu gën ñoo jàppale si daayira bi. Yéen tamit amuñu seen fay, mention spéciale, kontaan nañ si yéen, yàlla na leen Yàlla fayal.
Macha Allah, am nañ Contentement bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ak yéen. Ñu nit dañ leen di ñaanal yokku ba yëg ko, chaque année muy gën di yokku. Di la ñaanal yéen bi nga xamante ni yenu nga ko, Yàlla na nga ko eggalee ci bismillahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Jaajëf, kontaan nañ bu baax a baax, jërëjëf.